Jigéen, comme li may wax rek tout le temps, ni jigéen ñi di toogee des fois naan: "Man rek ci xale pare, man damaa pare, man damaa sàngam, man damaa sàngam." Pour man, pare bi ngay pare di ko wax, bu rombee kaf beeg reetaan bi, war sa jëkkër moo war a confirmer lool. Mooy lan? Ci ni ngay nekkee ak moom, ci ni nga koy toppatoowee, ci ni ngay foweek moom, ci ni ngay kafeek moom, waaye rawatina nag kawlal bi. Ndax sëy li ko tax a jóg dëggantaan, toujours ma wax ko te kenn sañu koo bañ, dëggantaan li ko tax a jóg mooy kawlal bi. Bu ñu weesoo lim lay defaral et tout ça, kawlal bi moo ëpp important si biir néegu sëy bi. Am na ñoo xam ne tey jii dañuy frustré wu, dañuy stressé wu fi ñu toll ci wàllu góor comme jigéen, mooy satisfaction bi ñu war a am si kawlal bi duñ ko am. Ndax lan? Day am ay problème yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir néegu sëy bi, duñ ko waxtaane. Day dem ba indi li nga xam ne nii mooy indi jaxasoo bi, duñu mën a déggoo ci kaw lal bi. Moo xam jëkkër day soxla jabar, jabar ji di bañ, di indi ay chantage ak yeneen ak yeneen. Moo xam ku jigéen ki day gis lu ko metti ci jëkkëram, du ko mën a lijjanti ba mu indil ko ay frustration, mooy bu ko jëkkër ji soxlaa muy bañ. Yooyu war nañ koo xeex avant ñuy yegsi ci lal bi. Waaye bu ñu waxee ci question si wàllum pare, jigéen nan lay pare? Mooy heure bu la sa borom kër soxlaa, war ngaa pare, war ngaa prête ñëw pour wuyu li nga xam ne ni moom la lay woowee, pour li nga xam ne ni mooy satisfaire ay besoin am, nga combler ay besoin am. Waaye waru laa soxla ngay bañ, wala mu soxla nga ne xaaral ma nangam, xaaral ma sàngam. Jigéen bi pare te muus te xam nan lay doxalee ak borom këram, mooy chaque jour rek, mooy question temps règle ak temps boo nekkul ci règle yépp. Booy tëdd, da ngaa war a sangu ba sa septième temps bi génn, nga xeeñ lu leex lu neex. Temps règle mën nga sol say yenn culotte yi, ñu xam ne yow da ngaa nekk ci règle, am na noo war a mën a solo. Mais boo nekkul ci règle, yaa ngi wér, moom waroo toog ba mu naan la ay dama laa soxla, ay mu lay laal nga naan ko bu ma laal, bu ma sàngam, bu ma sàngam, day indi ay prétexte. Loolu jigéen bu pare du ko def.